Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di bëgg bu baax ci turu Aji Sax ji borom yërmande. Di leen nuyu bu baax te di fas yéene wéyal suñu njàngale mi nga xamante mi ngi jël ci fitna yi nga xamante ni mi nga am ci biir njaboot yi. Tey dañuy gis beneen ponk bu am solo, maanaam li nga xamante ni moom mooy faral di am ci biir njaboot yi tey di am ci jafe-jafe yu rëy, moo xam aji way dencet yi nga xamante ni dañoo sëy muy góor ak jigéen ni ko Aji Sax ji tëralee. Waaye fii ci Afrique, ci suñu réew yi, dañuy gis dañuy fitnaal jigéen fitnaal bu metti lool saa su nekk ci biir néegu sëy. Ba tax góor ñi ñoo yor kàddu, ñooy bëgg a yor sañ-sañ bi, ñooy bëgg a téye lépp, ñooy bëgg a jëfandikoo ku jigéen ki niki jumtukaay rek. Waaye maanaam duñ ko teg niki koo xamante ni dafay ko am gëdd niki moom, wala am kàddu wala am sañ-sañ ci lépp. Waaye dañ koy jàppee rek niki li nga xamante mbalit, waaye dañ koy jàppee niki loo xamante ni jumtukaay rek la, buñ ci paree pare nañ ci. Kon dañuy gis benn ponk bu am solo bi nga xamante mën naa indi maanaam féewaloo wala gàllankoor ci néegu sëy wala ci ñaar ñi nga xamante ni aji denc lañ, muy ñàkk a bañ a doxal li nga xamante moom mooy yoonu sëy. Maanaam niki ku jigéen ki dañ koy teg saa su nekk niki koo xamante ni maanaam góor moo ko moom, wala jumtukaayu góor la, wala jëfandikaayu góor rekk la. Maanaam ñenn ñi dañuy xalaat am li nga xamante ni moom mooy xalaat wala sañ-sañ ci li nga xamante ni moom mooy séq ak seen jabar li nga xamante moom mooy sëy, maanaam def ko ci anam bi nga xamante ñoom noonu lañ ko bëggee. Waaye du ñu sóoraale mukk jigéen ki, waaye dañu topp seen bànneex rek ak seen bëgg-bëgg, jàpp na ñoom nuñ ko bëggee wala ni ñu bëggee mbir ba amee noonu rek lañ ko war a defee. Waaye duñu sóoraale mukk ki nga xamante moom lañ nekkal, du ñu dab bànneexam wala duñ ko tëral ci anam yi nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da nga gis sa bopp. Waaye ku góor ki saa su nekk dafay xool li nga xamante moom mooy intérêt rek. Te sëy bu ci loolu amee du neex, te it loolu bu ci loolu amee du indi li nga xamante mooy mbégte ak jàmm. Waaye sëy ngir mu am jàmm, ku ci nekk da ngaa war a xool sa intérêt morom, ku ci nekk da ngaa war a xool li neex sa morom, ku nekk tamit da ngaa war a xool li indi mbégte ak jàmm ci ñaar. Waaye du ku góor ki rek mooy xool ni mu ko bëggee. Waaye bu fekkee ku jigéen ki dafa bañ, noonu dañ koy daal di sonal, fitnaal ko, maanaam ba ci dóor ko sax dañ koy bañ. Bu ko góor ki bëggee maanaam sëy ak moom anam bi nga xamante ni dëppoowut, wala def ak moom anam bi nga xamante ni jaadut, wala xob bëgg-bëggam rek, ku jigéen ki bu bañee mën na koo fitnaal, mettital ko noonu ba ci jural ko dóor dóor yu metti. Ndax loolu dafay lu jaadu mbokk yi? Ndax loolu dafay loo xamante ni xel mën na koo nangu? Ndax loolu dafay loo xamante ni dëgg-dëgg nit ku bëgg soxnaam war naa mën a doxalee ak moomu noonu? Ba yenn saay jàpp sa soxna sax koo xamante ni ki mbaam di ko dóor guddi ak bëccëg mbokk yi. Yàlla joxuñu jigéen ngir ñu koy dóor, waaye daf ñoo jox jigéen ngir mu mën ñoo jàppale. Loolu la Yàlla waxoon ca kóllëre ga njëkk ga ne dinaa ko bindal jigéen joo xam dina ko jàppale, dina nekk ndimbalam ci wetam saa su nekk. Kon Yàlla daf laa jox ku jigéen ku ci nekk mën a mottali moromam, ku ci nekk mën a jàppale moromam, waaye tamit ngeen mën a doxal yoonu sëy. Waaye Yàlla ci boppam defu sëy ngir góor mën a noot jigéen ni ki koo xamante ni da ngaa yor maanaam sa buum takk ko ci gémmiñu fas wala mbaam di ko diri num la neexee di ko jëfandikoo, déedéet. Waaye yéen ñaar ñëpp ay nit ngeen, te yéen ñaar ñëpp a yem fa kanam Yàlla, te yéen ñaar ñëpp am ngeen sañ-sañ ku ci nekk kàddu ci néegu sëy. Waaye nag yéen a bokk ay li nga xamante ni moom mooy liggéey wala doxalin yi nga xam yu wuute la. Waaye loolu taxul ku góor ki mën a noot ku jigéen ba di xool saa su nekk intérêt bu ko defalut mu tàmbali di ko dóor, di ko fitnaal bu métti sax ci néegu sëy. Am na tey jii ñu toog ne cundum ñoom rek di jooy, jaaxle lool, wéet lool, ndax anam yi nga xamante moom lañ leen di fitnaalee ak anam yi nga xamante moom lañ nekk seen néegu sëy. Bu doon démb sax ñu rëcc toog bañ ci dugg moo leen gënal foofu ka. Waaye loolu lépp dafay fekk ne ñàkk mbëggeel ak ñàkk xam kàddu Yàlla ak ñàkk am diggante bu tar bi nga xamante ni ku góor ki dina mën a ràññee lan la Yàlla wax ci sëy ak naka la war a toppatoo jabaram ak naka la war a nekk ak jabaram. Kon mbokk yi may dégg, yow mi nga xamante tey ji Yàlla may na la nga mën a xam dëgg gi bu wér, na nga bàyyi sa xel bu baax ci mbir yooyu. Xam ne ka sa jabar du sa mbaam.
Waaye yéen ñaar yéen a yem, da nga ko war a bëgg ni nga bëggee sa bopp, ndaxte kenn ba ñu yaramam da nga koy toppatoo saa su nekk. Kon su ma bëggee sama soxna, dama ko war a toppatoo mel ni sama yaram, di xool li ko neex ak li baax ci moom, ma di ko def saa su nekk. Kon nañu Yàlla barkeel te ñu moytu lépp li nga xam dafay indi gàllankoor ci diggante góor ak jigéen. Ba beneen yoon.